Waaw, ñu ngi taxaw ak Doudou Sané, fekk ko fii CNG. Doudou, nuyu naa la.
Waaw, feeñ naa la.
Waaw Doudou, la moo waral sa tànk yi fii tey CNG?
Waaw.
Da ngay signé beneen contrat wala lan la, lu xew?
Non, dañ ñoo convoqué woon, waa CNG ñoo ñu convoqué woon quoi, concernant la mu ñu passé affaire cumbukaay quoi.
Waaw, lan nga def?
Dañoo wax ne fu ñu teg suñu cumbukaay, waruñu woon teg foofu suñu cumbukaay. Waaw.
Loolu lañ la convoqué quoi.
Waaw.
Ah, léegi yow fi nga teg sa cumbukaay, yoon la wala du yoon?
Mais fu ma teg sama cumbukaay, dañoo am autorisation rek, dañoo waxtaan ak ñoom. Président bi. Après mu mujjee kii quoi. D'accord, après man moom xam nga Doudou Sané bu ngeen moom wax ju bëri moom du ko mun.
Du ko mën.
Sama ménagère moo ko lijjante. Après ñu wax ne nañu sës si barrière yi, après ci la ñu sës si barrière yi comme général, ñoom général Malika ñu def. Noonu la ñu sësee si barrière yi après. En fait noonu la ñu nekk ba si lamb bi jeex quoi, ñu demal suñu bopp.
Yow daal da nga gis ne amoo defoo erreur.
Amuñu benn problème quoi. Waaw.
Ah, kon amoo loo ragal boo duggee ci biir?
Non, Sëñ Fallou. Amuñu lu ñu ragal.
Amoo loo ragal.
Waaw, ñun moom ay taalibe Sëñ Fallou lañu. Amul benn problème, lu ñëw rek baax na.
Sa adversaire bi nga daan keroog, jël bi yomb na de wala dëgg?
Waaw, noonu la rek, lamb rek du cuune ci moom. Ñu koy ñaanal jàmm rek. Di baalu ak ay mbokkam, ay fansam ñëpp. Ndaxte itamit lamb la. Na gaa yi gën a jàpp rek, gën a defaru.
Dëgg la.
Ndaxte lamb moom bu jeexee jeex na quoi, ñun loolu lañ koy dundee quoi.
Dëgg la.
Mais quant à affaire comme signature moom, dañuy fexe jaay, dañuy jaay combat bi, affaire yooyu.
Dañuy tàggat. Dëgg la.
Mais bu jeexee jeex na quoi, ñu nekkaat si leneen quoi.
jeexee jeex. Sa bokkal tamit waa Tay Shinger temps yi.
Waaw, may félicité waaye Tay Shinger ñëpp. Tay Shinger moom daa neex temps yi. Temps yi moom daa neex.
Macha Allah.
Gaa yi yëpp, ñëpp am ndam.
Ah, ñëpp am ndam.
Waaw.
Sa bokkal lu mu bëree keroog?
Rëy na trop. Macha Allah.
Rëy na de.
Même ratel ko xamante daa bëri lu leer.
Ndeysaan.
Ñu leen di ñaanal jàmm rek. Après ñu des si Tay Shinger bi am yor ay avance jàmbur. Ñu leen di ñaanal borom bi. Ñu am ci ndam yu seddu guy. Ñu ci amul combat am ci combat quoi.
Mais yow bi nga daan nekk léegi, est-ce que promoteur yaa ngi lay gëstu di la xool?
Waaw, instant yi ñu ngi may gëstu carrément, mais instant yi problème adversaire la ñu amagum quoi.
Problème adversaire.
Waaw.
Mais sa yaram ku muy laaj, sa ngeem ku muy laaj?
Man moom ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Bàyyi ñu kenn. Ku ñëw baax na.
Yow daal amoo loo lim.
Moo ku ñëw baax na.
Dëgg, victoire Boy Niang 2 keroog bi, lan nga siy wax? Ak ni mu bëree.
Waaw, di koy féliciter rek. Di encourager Balla Gaye. Lamb la, sport la, que le meilleur gagne rek. Ñoom ñooy mayante xaalis. Te Balla Gaye lu mu def daa nice quoi. May booy bi chance, booy bi yëg. Waaw, loolu tamit lamb la quoi. C'est le sport qui gagne.
C'est le sport qui gagne.
Waaw.
Nan nga gisee forme ñaari mbër yi keroog?
Macha Allah, liggéey nañu li ñu war a liggéey yëpp. Waajal nañu bés bi. Fere nañ ci xaalis bu weex tàll. Ndaxte yaramu mbër bu rafetee rek, xamal ne daa ñàkk ci xaalisam quoi.
Dëgg la.
Loolu kese la.
Ni Balla bëree, d'accord nga si?
Loolu moom mënuma cee xuus ndaxte mbër laa. Bésu defet, bésu ndam bu ñëwee moom, noo def di nga daan.
Nga def di nga daan.
Waaw, bésu defet bu ñëwee, noo def di nga daanu. Waaw.
Looy wax ñi nga xam ne dañuy ne Balla na bàyyi bëre, supporter am yi mer yi?
Non, Balla gañ pee am la. Ku ko wax rek na assuré Balla dépense am rek.
Na ko assuré dépense.
Waaw, loolu kese laa gis, ndaxte koo assuré wul dépense am nga koy bàyyi loo bëri. Beneen affaire la.
Beneen affaire la.
Waaw.
Jërëjëf Doudou.
Aya, Sëñ Fallou.
Merci. Merci.